Billahi mina seytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fu waay mën a nekk, ñëw leen di ziar, di leen ñaanal jàmm ak gudd fan, wér, xéewal yaa defaraat nag àlaxira, rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Sifaaw. Daaru Salaam Sifaaw dana seet, bu la seetlee wax la sarax wala sa càngaay, foo maa dem def ko fa, nga dem def ko fa. Te dañuy andil secret fii jii di ha. Fii jii di ha bi nag moom dafa am solo lool ci wàllu ubbeeku ak ci wàllu wërsëg. Te jamono bi nag léegi moom jamonoy wërsëg la, te jamonoy ubbeeku la. Te Daaru Salaam Sifaaw dana seet, bu la seetlee wax la sarax wala wax sa cangaay, foo maa dem def ko fa, nga dem def ko fa. Am ta Daaru Salaam Sifaaw tamit dana defar ay jaaro yuy dox ci wàllu ubbeeku bu yaatu ak ay ndomba. Ñëw leen siyaar baax a baax a baax. Kii secret ubbeeku la ci wàllu xaalis. Yow mi nga xam ne da ngaa tëju wala yow mi nga xam ne da ngaa bëgg liggéey te amoo ko, kii li ci gaaw la. Xaalis moom day ñëw soob Yàlla. Da ngay bind fii jii di 111, ngay bind spécial ci kayit gu weex nga koy bind nag 111. Ba pare nga wutaat xobi déem, lii mooy xobi déem, nga wut ci moom it 111. Xob bu ne nga bind ci kaw ni gis ko nii fii jii di nga boole ko lépp, nga def ko xàmb di ko sangoo. Booy dem di wut xobi déem yi nag, na nga fa dem. Boo demee ba àgg ci xobi déem na nga tari faatiha ba mu jeex, nga ne ko naam ñas, noonu nga wute xob yi. Suba teel ci gën nag boo ko mënee. Waaye daal da ngay bind fii jii di ci papier blanc bi weex bi 111, 111. Nga wutaat téeméeri xobi déem ak 11, muy 111 xobi déem. Xob bu nekk nga bind ca fii jii di moom it, nga def ko ci ndox di ko sangoo, def ci parfum bu neex. Boo sangoo, heure boo sangoo pare, nga dem wérdu fii jii di 111, fii jii di nga wérdu ko 111 ci kàttanu suñu borom. Lii ku koy def, suñu borom dina la ubbi ba nga yëg ko. Wutal, bindal fii jii di ca papier blanc bu weex 111, nga wutaat xobi déem 111, nga bind ca fii jii di. Ba pare da nga jël xobi déem yi ak papier ak li nga bindoon ci kayit bu weex bi, nga boole ko lépp def ci ndox, xooj ci ndox mi. Boo la neexee, heure boo xëy suba teel nga koy sangoo. Boo sangoo pare nga toog nga liggéey fii jii di 111. Mos leen ko ngeen xool, yéen waa Daaru Salaam Sifaaw, ñi abonné ñi abonné wu ñëpp nag, ñëw leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk ci yéen. Vidéo bi nag, wax dëgg Yàlla, ku ko jot mën nga ko tasaare, bu ko defee njëriñ la lool, lu yéeme la, te jamono jamono ubbeeku la. Ñëw leen siyaar baax a baax, di leen ñaanal defar àddina ak àllaaxira. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.